Tasaarif al awaani min zawaati zaati tatara naxwa Taaha ma kafaani summa alin wa sahbin, ñoom ñëpp saaramu waslal xawaani. Fa man lii bi barqin min sanaa'i Dakar wa qad jaawasa albaaburu baxra kanaari wa yaxruju qitaarun li Kawlaxa qaasidun tujaabu bihi al afla li qurbi mazaar talaqa buduurul asri min kulli maajidin ilayhi iza awda alkiraamu mushaar ulaika qawmun naxwahum naxwa rabbihim fa xaazu bizaaka naxwi kulla faqaar la in jamaal ayaamu bayni wa baynahum fa yaa xusnal ayaam mararna qisaar. Ñu ngi wax jërëjëfee Baye Niass. Baye dafay jógee ci aj gi, ajam bu njëkk muy 1937. Ña fa man lii bi barqin min sanaa'i Dakar. Ana fan lay jëlee télégramme boo xam ne day bàyyee koo côté Dakar? Ndax actuellement bato bi ma dugg jéggi na île Canaries. Qad jaawasal baabuuru baxra Canaries. Léegi nag bi ñëwee ba Dakar, mu dugg saxaar. Gannaaw bu mu wàccee bato, mu jël saxaar pour dem Kaolack. Mu ne wa yaxruju qitaar li Kaolack qasidun. Saxaar si nag génnee na Dakar, waaye Kaolack ko tax a jóg. Yaakaar naa ne ci ay zaman yi, ay jamono ci gannaaw rek, am na ay jaamu Yàlla yu ci doon noos, am na ay jaamu Yàlla yu ci doon oote, waaye loolu moom léegi service d'hygiène bi génne na ko ci bitig bi, primé na ci ñoom bu yàgg, léegi waxatuñ ko moom. Parce que Ibrahima ju dafa wax ne li ndëbin di wax ci kaw bànqaas, bu dajee xàqu dërëm bu caay dellu mu dammi laa fa. Li ndëbin di wax ci kaw bànqaas, ndëbin picc mu ñuul la, loolu nag dafa am ku muy isaara. Picc mu ñuul, nit ku ñuul. Li ndëbin di wax ci kaw bànqaas, bu dajee xàqu dërëm bu caay dellu rek mu dammi la. Kon ndëbin dafa am ku muy jàngale, xàqu dërëm dafa am ku muy jàngale. Kon nag li ndëbin di wax ci kaw bànqaas, ndëbin picc mu bëri coow la, waaye coow li li muy bëri bëri du tegu ci xam-xam, du tegu ci dalil. Looloo tax nag coow bu koy def, buy coow xàqu dërëm moo teewagul. Moo tax ndëbin dafay bëri coow, waaye nag su xàqu dërëm ñëwee nag ba mu xool xàqu dërëm ba jàngat ko, xam ne kii moo ëpp doole, dafay commencé na régler ndànk-ndànk. Moo tax Ibrahima Diouf ne li ndëbin di wax ci kaw bànqaas, bu dajee xàqu dërëm bu cay dellu mu tamit. Yaakaar naa ne tey ñëpp leer na naññi ne gaa yi bayti bi moom bàyyi nañ comme jaru taxu ñoo jóg. Li gën a am solo ci bayti mooy bàyyi ngi jógee Makka war a dem Medina bi nga xam ne mooy dëkkam. Te Ibrahima Diouf nee na suuf si Medina ca lañ ca ji, lañ ca jiwoon poccet maa de bàyyi.
Rene yi ziyaara daaw maa yem Sidi Barham, maanaam Medinatu Munawwara lañ ca jëmoon pocceen maa di bàyyi. Ren mooy ziyaara daaw maa yem Sidi Barham. Léeg-léeg nga dégg woykat bi ne sa paasu Màkka bi daf ko yóbbal ziyaare Maam Baay. Xam nga lu ko waral? Màkka boo fa demee yeneen bu dee ngay ziyaara, te boo ñëwee ci Baay yeneen buy dund ngay ziyaara. Moo tax mu ne sa paasu Màkka bi daf ko yóbbal. Waaye léegi su fi Baay newatul nag, parce que ziyaara Baay boo demee ca tafsir ba ba muy firi inna laa maa lazina taqaw wa lazina hum muhsinuun, daf ne ziyaaratul awliyaa il ahyaa xayrun min ziyaaratil amwaat. Ziyaara wali yi dund moo gën ziyaara wali bu dee. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ziyaara Baay di ziyaara Cheikh, ñu ngi ziyaara wali bu dee di ziyaara wali bu dund. Su ko defee day am ngëneel ak ziyaara wali bu dee, waaye tamit dañuy am ngëneel ak ziyaara wali bu dund. Te loolu ñun rek ñoo ko am nag. Ku dul ñun wali bu dee rek ngay ziyaara. Ñu ne ko bàyyi lu tax ziyaara wali bu dund moo gën ziyaara wali bu dee? Mu ne li anna al amwaata azalu an xidmati mawlaahum tabaraka wa taala. Bàyyi nee na wali yu dee dañoo retraité, pour mu gën a yomb, dañoo retraité, azalu, beru nañ, nekkatuñ ci liggéeyal Yàlla. Cheikh Ibrahim nag jugee na Màkka, mu ngi jëm Medina. Mu ne talaqaa budurul asri min kulli maajidin. Déglu leen bu baax. Bàyyi mu ne wa yaxruju qitaar li Kawlaxa qaasidun. Saxaar gi génn na Dakar, fa ko comme jublu mooy Kawlax. Tujaabu bihil afla, mu ngi dagg àll yi, waaye nag li qurbi mazaar, li qurbi mazaar. Mazaar bu ñu ko waxee mooy barab bu ñuy ziyaara. Dafa am na ñuy wax mazaar ak mazuur. Mazuur mooy ki ñuy ziyaara, mazaar mooy mawdiu ziyaara, barab bi ñu koy ziyaara. Mu ne tujaabu bil afla li qurbi mazaar yi. Saxaar gaa ngi dagg àll yi ngir dem jege ci barab bi nga xam ne moom lañ ziyaara. Barab boobu mooy ban? Mooy Medina Cheikh Ibrahim. Medina googu nag talaqaa bu doorul asri, mboolem biddiw yi nekk ci jamono bi. Déglu leen bu baax de, gis nga nit ñi ñooy dox dox rek. Waaye wéy na ko léegi, abal arwaahi wala asbaahi fi haadal waqti. Il faut nit ñi di firi affaire yi. Baye Niass mooy bàyyi ruub yi di bàyyi jëmu yi, waaye ci waxtu wii nga bugg ko yow continuité. Imaamul awliyaa kullan, mais fi haadal waqti. Baye Niass mooy njiiti wali yëpp, mooy seen imaam, mais ci waxtu wii. Imaamul awliyaa kullan fi haadal waqti barham. Boo demee ci kaas yu Seydi Aliou Sène ne fa huwa cheikhun bi jamii maratibi wa lisaani waqtihi. Toujours rek dañuy xam Baye Niass mi ñuy wax lan la géré, il faut que nga xam ko. Bàyyi ne talaqa bu dorul asri min kulli maaji. Mboolem biddiw yi, mboolem weer yi, weer yi ñoom ñooy tëbboo ci jant bi. Weer yi jamono bi yëpp ñu ngi dajee Kaolack, ñu ngi dajee Medina. Képp ku tedd min kulli maajidin, képp ku tedd fépp fu tedd la fa gën a tedd ñëw na Medina. Talaqa budul asri min kulli maajidin. Jëm fan? Mu ne ilayhi, jëm ci moom. Kan mooy borom Medina? Isaa awdal kiram mushaar.
Bu fekkee da ngay lim gaa yu baax yi, ñooñu leen joxoñ. Kon gaa yu baax yi mooy ñu dajee ci ëttëb xalifaab Yàlla. Gaa yooyu nag nga xam ne ñoo dajee Medina, bàyyi na la in jamal ayaamu nag, fii la wax ji nekk. Moo tax taalibe bàyyi nañ jàng bay ci bàyyi. Bàyyi nee na laay biir naa leen ci sama wax, ci sama làmmañ, laay biir naa leen ci sama xalima, nasaxtukum bi lisaani wa bi qalami. Gis nga Cheikh Ibrahim, képp kuñ ci nax yow la neex. Ñun nag Yàlla musal nañu ba ñun duñ naa fekk ci bàyyi. Naa fekk bi mooy ñi gëm yenn waxu bàyyi wi di yenn. Loolu mooy naa fekk bi. Waaw. Tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu zaalika minkum illaa khizyun fil hayaati dunya wa yawmal qiyaama yuradduuna ilaa ashaddil azaab. Waaw. Te bàyyi ne naafeq yi newoon Madina Munawwara sama mbir dégg lañ ëppee. Waaw. Bàyyi ne déglul wax bi, la in jamaa ayaam, la in jamaa bu dajee al ayaamu fan yi, yan fan la? Bay ni sama diggante wa baynahum ak gaa yi ñëw fii ci bu fekkee ne fan yi dajale na sama diggante ak ñoom. La in jamal ayaamu bayni wa baynahum fa yaa xusna ayaamu. Su boobaa nag taaru fan yi, rafetaayu fan yi yëpp ay feeñ. Loolu kañ lay doon? Bu fekkee ne fan yi dajee nañ sama diggante ak ñoom. Loolu kañ lay am nag? Buñ demee ba nga xam ne gàttal ñi dañ koy romb, marar na mooy lan? Buñ demee ba nga xamee ne xisaar gàttañ lu bi saxaar gi romb na ko. Buñ demee ba saxaar gi romb gàttañ lu, maanaam bu demee ba saxaar yegg terminus am, su boobaa dafay romb gàttañ lu. Xisaar mooy gàttañ lu gi. Dafa am ñaari jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy gàttañ lu. Yenentu muqsir la, dafa gàttañ lu, maanaam dafa indi, dafa yor lépp, am lu mu joxe, am lu mu desal. Seexu Tijaan yi dafa muqsir la, dafa gàttañ lu, dafa yor lépp, am lu mu joxe, am lu mu desal. Cheikh Ibrahim ñëw gàttañ lu, yor lépp, am lu mu joxe, am lu mu desal. Nga ne ma fu ko bàyyi wax?
Dalil.
Mata dafa nuuni fi turaab. Heure bu ñu demee ba rob ma ci suuf si, nga xam ne man daay jeexal naa, mënatuma indi ci dara, mënatuma feeñal dara, mënatuma wax dara. Taxaddasu, dana am gaa yi Yàlla yu waxtaan ci Mauritanie ne Baay Ñas kat laqad kaana yanwil xayra law kaana muqsira. Kon su boobaa Baay Ñas dafa muqsir, dafa gàttañu. Loolu nag Baay ci boppam moo ko waxal boppam, xayaati rumuzun kullaha wa. Kon loolu mooy gàttañu xayaat, mooy 1900 ba 75, xayaat bi yëpp ramzu la ak isaara. Waaye tufassaru, gis nga képp ku leen wax xalifa Baay la, ñëw ne yoonam du ne ci waxu Baay rek, nee leen ko toogal, parce que xalifa Baay bi day ñëw firi bayti, day ñëw firi waxu Baay. Tufassaru ma zalika. Képp koo xam ne daa nekk xalifa nii ci tur rek te liggéeyu dara ci baatin, du xalifa. Xilaafa nag dafa am ñaar, xalfu ak xalaf. Baay Ñas nag xilaafaam gi du xalfu, xalaf la. Lan mooy xilaafa xalfu? Mooy koo xam ne li baayam dee moo tax mu ne xalifa, wala li magam dee moo tax mu ne xalifa. Loolu mooy xilaafa xalfu. Kooku bu baayam nekkutoon sëriñ du ne sëriñ. Moo tax woykat bi ne doon xalifatu sa baay doonu ndam ci diine ji. Gis nga rek, Ñi nga xam ne si xalifa lañ seen baay yëpp, liggéeyuñ dara ci diine ji. Ci diine ji laa wax de, ci diine ji. Diine ji nag, ku ci liggéey, xoli jaamu Yàlla yi ngay defar. Travaux yi passé yuñ tàmbaloon te àggu, travaux yi ngay ñëw eggale ci baati. Bu dee nag du diine ji nag, da ngay fexe président defar canal ci dëkk bi, këru gan yi ñu tabax ko, tali yi ñu mottali ko. Yow kon xalifa nga ci sa kër baay, mais doo xalifa ci diine ji. Moo tax doon xalifatu sa baay, kooku doonul ndam ci diine ji. Luy ndam doon Moustapha ma ci Medina, loolu mooy xalifa. Moo tax xilaafa Maam Alaaji Abdoulaye bi mu yëgsee ba ci baay, baay ne ñoom baay ma ñes te nga ne dem jëli. Man duuma koo xam ne sama baay dee ma nekk xalifa wala sama mag. Tilkal xilaafatu laa xalfun wurisat bal xalaf jaa anna min al ahadiyati. Bàyyi mu ne xilaafa gii ma yor moom du xalfu sama baay dee wala sama mag dee, waaye xilaafa gi xilaafa xalaf la, jaa anna mu ñu dikkalee min al ahadiyati ci ahad. Loolu mooy xilaafa xalaf. Xilaafa xalfu nag mooy xalifatul muqayyad fi daayirati sukunihi, mooy koo xam ne dañ koo tënk ci benn wërngël, jubluwaayam yëpp ci wërngël boobu la. Mooy lan? Fi riayatil ahli, mooy sàmm njaboot wal awlaadi, sàmm doomu sëriñ bi, wal atbaayi, sàmm taalibi sëriñ bi, ba bu ñëwee ci dëkk bi seenu nekk waaye yaa ngi koy organisé, wa maashihim, ak seen dund. Léegi nag wa yuqaalu lahu qutbul qabila. Cheikh Assane Deme mu ne danañ koy ooye ba tey xutbu famille bi. Xutbu nag bëri ñu bëri ñu ngi koy dinga. Xutbu mooy njiit rek, njiitu famille bi. Wa kabirul jinsi, ki mag ci famille bi, ci xeet bi, ci famille bi, ki ci mag. Moo tax xilaafa googu ci magal lay doxee. Lii nag du xilaafa diina, xilaafa kër la. Wér na nag. Képp ku ngay dingat, gis naa Ibaadu Rahmaan di ko dingat wala wahaabi yi. Ibaadu yi sax ñoom jaamu Yàlla yu set lañ, ñu baax lañ, waaye wahaabi yi gis naa ñu koy dingat. Te ñoom buñ dee bëgg nañ seen taaw wut leen seen njaboot, bëgg nañ doom yi toppante. Xanaa sa kër bàyyi réyul rek, waaye kër gu mel ni kër Baay Ñas, xam nga ne bu bàyyee ko faaw mu am koo jiite. Waaye nag comme sa kër bàyyi réyut moo tax ngay foog ne lii lu bees la ci diina. Déedéet, fii ku fi dee bëgg nga sa doom yi toppante. Kon xilaafa gi diina nangu na ko nag, waaye nag du xilaafa Yàlla, du xilaafa baatin, mais xilaafa kër la. Bàyyi ba muy joxoon Cheikh Tidiane, Cheikh Mouhamadou Soukeyri Diouf di ko tuddee xalifa Cheikh Tidiane, boobu bàyyi nga woote xalifa Cheikh Tidiane. Kon lan moo différence seen xilaafa yi? Kii mooy xalifa Cheikh Tidiane ci famille bi, ci njaboot bi. Bàyyi bi mu woote xalifa Cheikh Tidiane, boobu xalifa Cheikh Tidiane nga faas ci doom ya. Bàyyi toog fii Saalum nekk xalifa Cheikh Tidiane, muy ñaari xalifa Cheikh Tidiane. Lii nag kenn mënu ko bañ, zaman bu nekk day am, zaman bu nekk ñaari xalifa day am. Xalifa baati mi nag mooy xilaafatul xalaf bil fathi lam, nga xam ne dañuy fataa lam. Xilaafa googu nag moom la Cheikh Ibrahim yor. Xilaafa googu nag zaman bu nekk day daw, mooy xilaafatul xalaf bil fathi. Xilaafa googu nag kan moo ko mën a am? Li siddati fathihi, ngir tatak fatu gi mu am, li siddati fathihi wa siati maarifihi, ak yaatuwaayu xam Yàlla am, wa tamakkunihi fi tahqiqihi, ak tamakun gi mu def ci taxqiqam. Wa rusuqi fi hadal ilmi azim, ak nekk gi mu nekk raasiq ci xam-xam bu mag bi. Wa nuzulihi fi basaati taxqiqi, ak wàcc gi mu wàcc tàlluwaayu taxqiq. Wa huwa si taxta qadamihi maqaamata jami awliyaay zamanihi, mooy ki nga xamee ne mboolem maqaama yu wëlu yi nekk si jamonoom ñu ngi si ron dëkkoon. Min al afraadi, moo xam afraadi la, wala aarifina, moo xam aarifina yi la, wa sidiqina, moo xam sidiqina yi la, wa suhada, moo xam suhada yi la, Min al ubaadi wa zuhaadi, moo xam ubaadi yi la, moo xam zuhaadi la. Wal ulamaa yi, moo xam borom xam-xam yi la, wa sulahaa yi, moo xam gaa yi baax yi la, min ahli diin. Wa wala si tawala bi siqaayatin, mooy ki nga xam ne moom moo méngoo nandale, wa taqsimi bil ataa yi, mooy ki nga xam ne mooy séddale may Yàlla yi, li qawli sallallahu alayhi wa sallam: wallaahu al-mu'ti wa ana al-qaasim. Woo naayibal Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kii wuti Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Xilaafa googu nag mooy xilaafa Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax ba muy marsiya Abdoulaye Wuld Hadj ne ko: jaazaahu laahu an nafsin lahu wa anil akwaani wa yu'ti ba'dahu xalafa. Yal nañu Yàlla jox gannaaw Abdoulaye Wuld Hadj xalaf. Xalaf boobu nag mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Léegi kooku bu taxawee ubaad yi, zuhaad yi, moom la bàyyi di woy Seexu Tijaan ne ko: kullu aqtaabin minka saaru qutuban.
وسيوقا ومنكم رؤساء.
Bàyyi nee na Seexu Tijaan, kullu aqtaabin, xutbu yëpp, minka saaru qutuban, ci yow lañ mujjee nekk xutbu, maanaam xalifa bi Yàlla bi, képp ku jokkut ci moom doo xutbu. Wa suyuqan, mboolem sëriñ si ci yow lañu nekkee sëriñ, moo tax mooy seyxul masaayix. Sëriñ nag ñaar la, sëriñ ak këriñ du benn. Sëriñ bu yore maqaama këriñ dafay ñuulal sa xol, maanaam hijaab yi nekk si yow daf koy gën a yokk. Bu fekkee ne sëriñ la nag, moom dafay raxas sa xol bi siqatullaahi wa man ahsanu minallaahi siqa, dafay cuub sa xol bi, jëlee ko ci ay kiiraay lëndëm. Kon Seexu Tijaani, kullu aqtaabin minka saaru qutuban wa suyuqan wa minkum ru'asaa. Seexu Tijaani, mboolem njiit yi aju ci wàllu Yàlla, saaru mujjee nañ nekk ay njiit ci Seexu Tijaani, parce que moom mooy xalifaab Yàlla bi, mooy faral gouvernement Yàlla bi. Baaduhum awtaadun.
بعضهم أبطال والأوتاد فيهم ثم الأفراد بعضهم نجباء.
Ñenn ci ñoom awtaad lañ, ñeent lañ, mooy ki doon Abubakar, Omar, Ousmane, Aliyu, warasatu xulafaa'ul arbaa. Ñenn ñi abdaal lañ, mooy sitta baqiya, fukki yeneen waxoon àjjana lañ jëm. Ñenn ñi nujabaa lañ, ñenn ñi afraad lañ. Demal.
بعضهم صاد وبعضهم بعض منك والبعض فيهم مشقاء.
Am na ñoo xam ne nekkuñ ci gouvernement bi, mais ay obaat lañ, ay jaamkati Yàlla lañ, ñu ngi ànd ak xalifa bi Yàlla bi. Wa ba'duhum zuhaad, ñeneen ñi dañoo dëdd àddina. Mboolem masuqaaw, mboolem sëriñ si, ci Seexu Tijaan yi lañ nekkee sëriñ. Seexu Tijaan moomu nag moom la bàyyi woon ne qutbun bi kulli usurin. Seexu Tijaan yi mooy xutbu si jamono bu ne. Problème bi nag mooy jamono bi ban mbubb la sol. Xàmmee la nga xamoon ku ne gétteeti ne ko yaa njool. Ibra Faal xàmmee suñ baay Sidi Barama, xàmmee la nga xamoon ku ne gétteeti ne ko yaa njool. Ku doon laajte faali ngoye ngi Sidi Barama, xàmmee la nga xamoon ku ne gétteeti ne ko yaa njool. Du kunduri barke Papes Sidi Barama, xàmmee la nga xamoon ku ne gétteeti ne ko yaa njool. Ibra Faal xàmmee suñ baay Sidi Barama, manga siinu leer ba lañ dajji cëriwu Soodaan soose sanan alingata. Sidi Barama soose sanga naan alingata kosi Sénégal aloliya kaña toña. Sidi Barama manga siinu leer ba lañ dajji cëriwu Soodaan pël yaa nga naan gonga mbimi. Sidi Barama gonga dari sappo rimata ar njehim to Barham lamde julɓe ngare ndaare. Sidi Barama manga sinu leer ba lañ daji ci réew Soodaan arab ya naan min ka jaban. Sidi Barama manga sinu leer ba lañ daji ci réew Soodaan joola ya naan min ka aritoot.
Sidi Barhama manga sinu leer ba lañ daaji ci réew Soodaan soose sanan alingata Sidi Barhama joola ya nan nañ ba mandi Casamance ngay riij joola jonko jonko ani tuut Sidi Barhama kon anin ke anin mbaara jaaraama jërë ngeen jëf merci Sidi Barham mboolem xeeti ña ngay ramfa Sidi Barhama endo yang ko naan yaa maxra ñas ka tamarge namaskirul haqi Sidi Barhama. Kon xalifa bi Yàlla heure bu teewee dañ tijji ndambi leer yi. Moo tax Ibrahima Diouf bi bàyyi taxawee mu ne tijjeeti nañ ndambi leer yi. Déglul baat bi, tijjeeti nañ, tijjeeti nañ, tijjeeti nañ. Déglul baat bi baax de, tijjeeti nañ ndambi leer yi. Seexu Kaamilo Seexu Zamaani bi ñëw na. Sidi Barhama tijjeeti nañ ndambi leer yi. Seexu Kaamilo Seexu Zamaani bi ñëw na moo di Barhama leer ak jant ñi de dox di gëmmu ne duñ janoog moom bu fajar xare war na ñoo dee Sidi Barhama la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kon xalifa bi Yàlla bu taxawee dañuy tijji ndambi leer yi. Tijjeeti nañ ndambi leer yi, Seexu Kaamilo Seexu Zamaani bi ñëw na. Kon bàyyi xel bu baax, tijjeeti nañ ndambi leer yi ak Seexu Zamaan. Fii nag bu ñu waxee xaal fii duñ waxee xaal, dañuy def ci yow xam-xam. Teew xadara sëriñ bi waxtaan ba mu jeex te yóbbaale benn xam-xam, du sëriñ, du sëriñ, du sëriñ, këriñ la. Këriñ nag soo bëggee mu lakkaate da nga koy boyalaat. Moo tax am na muqaddam yoo xam ne faaw ñu boyalaat leen, faaw ñu boyalaat leen, ndax dañoo fay. La in jamaat ayaamu bayni wa baynahum. Bàyyi nee na fan yi buñ dajee sama diggante ñoom, fan yi nag mënuñoo dajee. Lu tax fan yi mënuñoo dajee? Yonent bi day feeñ Màkka, feeñal la nga xam ne moom la mës xërëm war a feeñal, muy yawmul waahid. Cheikh Tijaan ñëw feeñal tariq, Cheikh Ibrahim ñëw feeñal xaqiqa. Gis nga shariatu ak tariqatu ak maarifatu ñoom ñëpp ak xaqiqatu ñoom ñëpp dañoo dajee ci maarifatu. Moo tax bàyyi mu ne wa hada la yaxruju ila min madadi jasadina wala yafhamuhu ila jasadu madadina. Bàyyi nee na lii ñuy wax du génnee lu dul tëbb gi baxee koo ci suñ jëmm yi. Madadu jasadina, jasadina jamoo la, mooy jasadu yenentu, jasadu Seexu Tijaan yi, jasadu Cheikh Ibrahim. Waaye ñetti jëmm yi dañuy dajee ci benn jëmm muy jëmmi Seexul Xayri. Seen ñetti maqaama yi dajee ci benn maqaama muy maqaama Seexul Xayri, muy maarifatu. Nga ne ma foo ko teg? Ma ne la bàyyi ne la faqad tuwiyatil xaqaa'iq. Yàlla yenentu Seexu Tijaan yi bàyyi lam nañ ko. Kon gaa yi ku nekk yaa ngoon cëpp yi, waaye ñoom ñëpp dañoo dem dajee nag, dañoo dajee. Tasaabu ila xawdil kawsara, ñoom ñëpp dañoo dajee kawsara. Boo demee ca kaasu albas bàyyi im na hadis bi, yenentu bi mi rañaani ñu gaaral ko ajana, mu gis ñeenti dex: dexu ndox, dexu soow, dexu sàngara, dexu lem. Mu ne Jibril, min ayna tajiwu haasihi anhaar wa ila ayna tasab? Xam nga ne yonent bi xam na Yàlla dëgg-dëgg. Fan la anhaar yi jógee ak fu ñu jëm? Jibril na ko laa aarifu min ayna tajiwu, Xaw ma fan lañ jógee, waaye daal xam naa fan jëm, mooy tazhabu ila xawdil kawsar. Ñoom ñëpp ñu ngi dajee ca, ñu ngi dem fa nga xam ne mooy kawsar. Kon dexi ndox kan la? Dexi soow kan la? Dexi sàngara kan la? Dexi lem kan la? Dexi ndox mooy ahut. Ahut yow xam nga kan la? Dexi ndox, dexi soow mooy laahut. Ana haarun min labanin. Moo tax yeneen tu sariyan nga Abdoulaye Dramé nee na mu tànn ko naan ko. Waaw, parce que bésam la naan, wàllam la naan. Dexi sàngara mooy Seexu Tijaani. Man la bi an akuna saaqiya xamrin xamruhu dannuhu wa minka naim wa mini naimun. Mooy dexu Seexu Tijaani. Waaye dexi lem nag mooy Cheikh Ibrahim. Lekk lem, nemmi lem ak fatantu mooy ànd. Aarif yi muy leen Yàlla ko xamu na. Ñeent ñii nag dañoo départ am fuñ jëm. Tashabu ila xawdil kawsara, kum ne ak kumu naqadi bàyyi na faqad tuwiyatil xaqaiq. Léeg-léeg nga dégg benn waay bu nekk ci groupe naan xaqaiq xam nañ ko mooy Yàlla yónni Cheikh Tidiane bàyyi, waaye fi mu dajee nag kan la? Kon yaakaar naa xam-xam boobu ñun passé nañ ko. Ñun fi xaqaiq yi dajee, Yàlla toog, Yonent toog, Cheikh Tidiane toog, Cheikh Ibrahim toog bi maqaadi siddiqin jaalisiina jalisuhum maliku jumu'i malikina qadira. Yàlla toog, nga toog.
حبيب الله وهو أمينه ضياء بها تلفى المرافق أجمعوا ضياء لمن هام الفؤاد بحبه وتزكاه للقلب مرعا ومرتع. ضياء حبيب الله وهو أمينه ضياء بها تلفى المرافق أجمعوا ضياء لمن هام الفؤاد بحبه وتزكاه للقلب مرعا ومرتع. الله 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 أبق بدا نحو المرابع يلمع، فهب امرأ يلمع البراق يدمع. الله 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 الله.
Kon ñoom ñëpp ñu ngi dajee Kawsara. Kawsara nag jàngoon ko bu yàgg, inna a'taynaakal, ñun ñii ñoo la jox Kawsara. Ñan la? Inna ñun xaqaayiq yi a'taynaaka al kawsara. Kon nag fa salli li rabbika, gis nga képp ku ñëw naa so doo julli du baax, ndax xaawoon nekkoo fa, laawoon nekkoo fa, jabaroon nekkoo fa, malakoon nekkoo fa, kon foo ne? Te ku fi newul nag doo jullit, ku fi nekkul doo jullit. Moo tax ku bëgg a nekk jullit ci pays bi da nga ñëw ci Cheikhul Khadim. Dama dégg benn waaye muy wax di xaacu bàyyi moo tasaare ihsaan, jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis. Loolu nag bàyyi tasaare ko nag dëgg-dëgg. Mu ngi wax bay ñaq nag, jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, loolu bàyyi tasaare ko fi la ko fekk. Loolu mooy ihsaanul islam. Jaamu Yàlla, waxu jaamu Yàlla, an ta'budallaha ka annaka ka annaka ka annaka ka annaka taraahu. Loolu nu ko bàyyi tasaare fii, bàyyi di xeex loolu nga ne bàyyi ko tasaare, dafa juum. Nit ñi ñett xaaj lañ. Dafa am kuy jaamu Yàlla te teewlu li muy jaamu, mooy am sari am jullit bi nga xam ne moo gën a feebul, mooy koo xam ne buy jaamu Yàlla du teewul, buy jullit du teewul, day këpp këppal rek. Keneen ki muy kuy jaamu Yàlla di teewlu, buy julli mu ngi xalaat Yàlla, mel ni kuy gis Yàlla.
Loolu mooy ixsaanul islam, mooy muraqaba, mooy fuglu Yàlla, di teewlu Yàlla. Léegi lu ci topp mooy musaahada, mooy gis Yàlla. Lii la fi bàyyi indi, gis Yàlla. Gis Yàlla bii nag bàyyi indi fi, su la ko yóbboo da nga gis Yàlla, mais doo ko jaamu. Il faut ñu bàyyi xel affaire bi. Kon ki gis Yàlla te amut, kooku gis na Yàlla, waaye nag mënta jaamu Yàlla di ko gis, parce que amut. Moo tax ñu tuddee ko martaba saani, mooy musaahada, ru'yatul haqqi bil haqqi iyaanan min gayri ribatin wala shakkin wala wahmin, fa laysa ila al haqqu bil haqqi bi haysu lam yabqa ila al haqqu bil haqqi fil haqqi lil haqqi an al haqqi. Ma dama yabqa min wujudi abdi sha'ratan wahida la yasil ila hadha al maqam bal yafna an nafsihi wa an al ghayri wal ghayriyati qailan lisanu halihi falam yabqa ila la shay'a. Lii la fi bàyyi indi. Ixsaan wax ko yomb na, waaye àgg ci ak a jafe. Mooy ngay jàpp nga am ba pare di jàpp nga am di jaamu Yàlla joo xam ne du nga jàpp ne mooy yow. Mëcc so bi mu ne gis nga nag ixsaan, képp ku ñëw ci Cheikh doo mën a jaamu Yàlla di ko gis. Maqaam yi gën a rëy mooy jaamu Yàlla gisoo ko, jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis. Kooku mooy ki taxaw ci muraqaba. Ak tamit ku gis Yàlla te jaamuwul Yàlla, kooku mooy mëcc so ak kii jaamu Yàlla di ko gis. An ta'budallaha wa anta taraahu, da ngay jaamu Yàlla te di ko gis. Loolu ku ñëw ci Cheikh doo ko am, parce que lu tax? Parce que bàyyi daf la yóbbu ba nga jub pii ba ñàkk. Cheikh moo la yóbbu ba nga jub pii Yàlla bi, mu ne la jox ko loxo, yaa ngi nii, mu ngi nii. Loolu nag xaal xaal lu moo ci yem, yooxoo ci yem, xaacoo ci yem, ku ñëw ci Cheikh doo ko am. Muqaddam bu ko weddi nag, teel sa loxo taalibe, ànd ak moom ba ne ko yaa ngi nii, Yàlla ngi, ku ñëw fii doo ko am. Te ku àggul foofu nag amoo ihsaan. Moo tax képp ku àggul fii am nga ami nag ñaari xaaj lañ. Mooy ku jaamu Yàlla mel ni mu ngi koy gis te gisu ko, ak koo xam ne gis na Yàlla waaye newu fi, kooku xam nga du jaamu Yàlla. Moo tax xool ko sa bopp rek, bu dee foofu nga toll, boo ne Allahu akbar, sax xel mi mu ne dara amul lu Yàlla, bu jàng Fatiha. Parce que boo ne alhamdulillahi rabbil alamin rek, si julli gi yàqu na, ndax yow nangoo ne alamina am na. Yow da ngaa weddi alamina bi, rabbil alamin, yow da nga ko weddi, borom bi nii yow nga ne dara amul du Yàlla, kon sa Fatiha baaxul. Moo tax woykat bi dellul sa jàkka yow ma suubi te roy ci lislaam, jàpp julli wird laasim. Noonu nga koy defee xam Yàlla te xàmmee Iblis, fekkin nga xam ndigal lam làmboo, fekkin nga xam nit dem na jàkka yi waaye du dem du julli. Yaa ngi dem jàkka yi waaye demoo, parce que nit demul amoo. Kon fooy jëlee ndigal? Mu ne ndigal laa nga boo péeb Sidi Barham yaral ilaaha bi aynil qalbi baatinatan, yëral ma baatin bala nga naan moo di Barham. Waaye fekkee yow gisoo fi lu dul Yàlla, looy ut jàkka ji? Bàyyi na mu ne yow ba nga jub pii bi nga ñàkk. Moo tax boo demee ci tafsir ba, jaam bi bàyyi nee na jaam bi daa wax ne yaa rabbi kayfal wusulu ilayka, yow sama borom, naka lay agsee ci yow? Bàyyi ne Yàlla ne ko salli, dégg nga, sànnil sa bopp ta nga kaay, alqi nafsaka, sànnil sa Ablaye Dramé ta nga kaay. Waaw, naka ngay sànnee sa bopp ñëw? Bàyyi ne waa ji alqayta nafsaka qabla an taati, wala fii bi wax ko waa ji ne ko alqayta nafsaka qabla an taati, sànni nga sa bopp balaa ngay ñëw. Kon kayfa taalamu, naka nga xamee Yàlla? Maa hunaalika man yaalamu, foofu kuy xam Yàlla newu fa, ndax bala ngay naam, bala ngay naam ne fa. Parce que xam-xam mu ngi ñëwee, yaa ngi koy amee ci sa xalaat ak sa dégg-dégg ak sa gis, fi la xam-xam di roofoo. Léegi nag nga ñëw ba ci biir Yàlla bi newoo fa, pays baa ngi lay wax ne falaa taqif falaa taxfu Bul taxaw. Nga dem ab laahut newoo fa, mu ne la bul taxaw. Wala taqfu maa laysa laka bii. Nga dem jabarut, mu ne la bul taxaw. Wala taqfu maa laysa laka bii. Nga dem malakut di biib Cheikh Ibrahim, mu ne la bul taxaw. Bàyyi na la yarxal ila cheikh alamini, demal ca kanam. Foofu nag boo fa demee da nga fa ne Yàlla ne fa, da nga fa ne Yenentu ne fa, da nga fa ne Cheikh Tidiane ne fa, da nga fa ne Cheikh Ibrahim ne fa. Ana jëli su man zakara nii, maa ngi toog ak ki ma tudd. Lii képp ku ñëw ci hadara bi àggoo ci toog Yàlla toog. Ana sa bopp, ana Yàlla. Moo tax képp ku ñëw ci hadara bi néew nga, ndax Baay dafa ñëw rey ñëpp. Waaye ku ñëw ci hadara bi buftu ñaareel bi, buftu ñaareel bi Cheikhul Xayri moo koy wax. Yu jaalisuun fil hadaratayni, bàyyi ne wa in fanaw wa in nafaxa naaxuuri lil baxsi, ñaari wal buftu moo am. Wa nufixa fi suuri fa sahiqa man fi samawati wa man fil ardi summa nufixa fihi uxra faydatan summa faydatan bi tawala. Su ko defee nga dem ci Yàlla ñaari yoon, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Nii la mbóot mi duggee néeg baay. Waaye inna lillahi rek taxaw, déedéet, des na de. Wa inna ilayhi rajiuna, bàyyi mu ne inna lil muhimini summa inna ilayhi rajiuna way xakaaka. Moo tax roy ca kër jiite bilaay Omar bul di jéem moom taalibe lay roy sëriñam. Kan lañ war a roy mooy Cheikh Ibrahim. Ma ne hee xaqaayiq yi dañu am fu ñu dajee. Léegi nag boo fa àggul max jóom nga. Moo tax nañ bàyyi xel faydu bi dafa bëri max jóom. Léegi day gis ku taxaw ci malakoot ne naasur amul parce que max jóom la ci naasur. Bàyyi ne na wa kullu maqaamin hijaabun alaa dunu. Faydu bi dafa bëri jigéen. Kan mooy jigéen? Mooy ku gisul xalifa baay bi, jigéen nga. Moo tax bàyyi na rubama shahadal amina rijal.
ربما ساد الأمين رجال كل هادي من دون ما أشكال، ولهذا لم يورث بدر اليوم رسوع كمثل مرتبالي. إنما العالمون ورثتها يسوع العلم دون ما والي صلى الله عليه وسلم.
Bàyyi nee na rubama shahadal amina rijalun, te Alquran wax minal muminina rijal saddaqu. Gis nga képp ku gisul Yonent bi si samaan bi ñu toll doo rijaal, bokk ci góor ñi. Déedéet, doo rijaal. Bàyyi ko wax. Yow gisoo xalifa Yàlla, man nga dem ba ne am na waaye xaw ma kan la, nekk koo góor. Léegi nag gis mu xadam bu jiite junne nit te du góor, junne ñaari junne nit te doo góor. Yow kay comme gisoo xalifa Yàlla bi kay bëtam lëndëm na gumba na ba xamewul Yonent bi. Te bàyyi na wa iyyaaka wal i'raad an kulli suura izaa rumta min sirril wujudi liqaa'u. Maa ngi lay moytu noonu nga du mooy jëmu joo taseeg bu dee da ngay sàkku sirrul wujudi, ndax sirrul wujud bi il faut mu am si suura bu mu nekk, dafa am suura bu ko yenu. Walim laa waaye nii waaye ni moom sara lu la wax. Kon bàyyi mooy suura sir wujud, bàyyi mooy palmaanu sir wujud. Léegi nag yow nga ne taalee bàyyi nga pare ñu ne ana xalifa Yàlla, nga ne xaw ma ko, doo góor. Laaj ko sama xadam bu ko xamul du góor, maa ko wax. Bàyyi sa dellaanu moo ko wax. Bàyyi sa ko wax rubama shahada amina kulla aani min duni ma askar. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne ku jokkul ci xalifa Yàlla bi doomu njaalo nga. Man lam yattasil bil wa man lam yattasil bi man ittasala bil fa huwa ibnu zina inda ahlil haqiqa. Kon ñun du yaay doomi njaalo, yaay njaalo kat tamit. Bala may dee benn waay pour moom jokk ci xalifa Yàlla bi pour seyru rek a tax. Jokk ci xalifa Yàlla bi pour seyru. Léegi nag moom daa foog ne jokk ci xalifa Yàlla bi seyroo tax, moo tax day jege taalibe bi seyru xëy di leen wax loo Ku ci oyof ba weer mbóot mu bind. Mën naa dem sa yónni taalibeem ne ko demal doxi sëriñ ñu xool ko yëpp, mu ñëw sëriñ bi laaj ko kay bi bind mokkal. Léegi commencé di tëri umaat bi nag ci ay audio. Mais su fekkee ne loolu xam nga ko te jokkoo ci xalifa Yàlla bi, du valable, du valable rek. Parce que lu tax mooy ki nga jàpp muy sa sëriñ waroo jàpp foofu. Am nga sëriñ waaye amoo jàpp waay. Parce que bàyyi na boo demee ci xalifa lil àq si. Waa léegi nag yow am nga wax yi ñuy wax waaye amoo jàpp waay. Wa ta'addubi bayna yaday nga yaroo ci moom. Yow am nga xam-xam bi waaye amoo yaruwaay fi nga war a yaroo, yaroo fa. Nga feddale ay kóllëre. Soo amee ummaat bi te feddale woo say kóllëre ak yonent ak sa kóllëre ak Cheikh Tidiane, sa kóllëre Cheikh Ibrahim, am bi nga am ummaat bi mu lay jëriñ. Moo tax muqaddam yi taalibe Baay ñu ngi ci groupe bi rek, dañuy fekk taalibe Cheikh xëy bu wax sëñ bi waxal xam-xam tey nangam nangam di la juux nag pour xaal loola nga weer mbóot ñi ngay bind nag. Xam nga ñu naan séeréer duñ ko bind, waaye léegi ku ci ne muqaddam bu ne néegam ma ngay kayam. Bu ngeen ko weddee nag bett leen ko dugg ci néeg bi visité ko. Ku nekk yaa ngi ak sa kay di bind. Léegi nag bu njëkk ba man jamono yi may tarbiyu 2007, 2007 nag laa tarbiyu, yàggut de, yàggut de. Ba may tarbiyu dama daan dégg ñu naan xaqaayiq amul, te Medina Baye laa tarbiya. Léegi nag ñëpp a ngi wax xaqaayiq, kon ñoom ñëpp fekk si nañ Seex. Noonu la ñuy ñëwee nag benn par benn. Gis nga bu fekkee ne da nga xam ummaat fekk da nga koo sàcc, wala nga yónni sa taale mu dox ko indi la ko, sa taale moom naa fekk la. Ñàkk nga xam-xam ba mënoo koo xamal, moom mu utali la xam-xam ñëw jox la ko nga continuer ne sëriñam, kooku moom dof la moom. Te am na nag ci biir bi nag am na taalibe yoo xam ne seen dof yegg na foofu, seen muqaddam yebal leen ñu dem doxi tricher tricher lu ba dox ñëw indi muqaddam bi continuer di sukk si ronam nag, ba pare nag continuer di ko jox addiya. Yow kay moo la war a jox addiya léegi comme yaa ko utali xam-xam. Waaye muqaddam yi nag comme dañuy taskir, ña nga ca àll waya, ña nga ca sungufee, ña nga ca ahamu saqamu ya, ahamu saqaqu alaw yesu, ña nga ca tur ya, ku nekk yaa ngi coppam coppami coppam co sax saxun sax sa sun sa taja, ña nga ca tur ya. Parce que comme xamuñu Yàlla, faaw ñu tàggat taalibe yi. Moo xam muqaddam boo gis boo duggee néegam junney karnaas nga fay gis, junney karnaas, junney karnaas. Karnaas yooyu bàyyi indiw ko, bàyyi indiw karnaas fi la ko fekk. Faydu bi di faydu lasaar. Lasaar ñu amul Yàlla ñoo ci ne. Lasaar métier la, du xam Yàlla. Baatin dafa am ñaar: baatin bu aju pour aajo yi ak baatinu jëm Yàlla bi. Il faut ñu xàmmee baatin li zaatillah ak baatin boo xam ne lil xaajaat bokkuñ. Boo demee si karnaas da nga fekk mu sala sul xasaali, xasaali dafa bokk ci faydu bi, ah mu sala su kuntu yi, yooyu bokk ci faydu bi. Léegi nag comme léegi xamuñu Yàlla, ñu dem uti lasraar di dóor ay taxaaru ak ay jaame jaame pour tàggat taalibe yi. Wax nañ dëgg, da ngay gis muqaddam boo xam ne boo ko joxee micro buy wax, buy dóor bayti, da nga xam ne kii ci jàng la toll, te yow jàppee nga ko Yàlla. Parce que léegi du xam-xam la la tàggatee, waaye da laa taskir. Il faut ñu xam ne loolu. Léegi gars yi dañ daan wax ne ay arab la ñuy làkk, léegi commencé nañ làkk arab yi. Kon su ko defee bàyyi dafa xaqaayiq yëpp dafa am fu ñu dajee, waqad tuwiyatil xaqaayiq. Léegi nag lan moo tax ñu topp Cheikhul Xayri? Parce que liñ bëgg ci Yàlla te muy dëgg si ñun, ci Cheikh la nekk. Déglul Baay Ñas, lem nañ xaqaayiq, lem nañ majaas, lem nañ jamono yi, lem nañ barab yi, lem nañ aswaaq yi, mos yi, lem nañ waarit yi, yi nga xam ne mooy rot di bàyyeekoo ci péeb Yàlla bi, lem nañ wérdu yi, lem nañ maarif yi. Lii bàyyeekoo moom ci yooyu rosaay. Yahuutu pays bi nag dañ koy nëbbu, dañ ko jàng. Yahuutu pays bi suma ahlul kitaabi axfaw Li baxin nuuruhu wa huwa mislu sam Seexul Xayri ni mel bàyyi ko jàngal jooy rasaay. Léegi yow lu la ko teree jàng ak lan moo tax léegi mënoo gis Seexul Xayri te bàyyi portale ko defal la porte bi nu mel, indi la ni mu mel yëpp. Faqad tuwiyat al haqaa'iq wal majaazaat wal azminati wal amkinati wal awraad wal waaridaat wal azwaaq wal maarif ka tayyi sijili, ka tayyi sijili, harfu tasbiya, ka tayyi sijili. Léegi nag lii yëpp xaqaayiq yi, gis nga ni muy rëy rëy rëy, dañ ko lem mu nekk benn xaq. Dégg loolu baax de. Soo ko bëggee xam nag, jëlal basan wala sa sajaada nga lem ko nga xool. Boo ko lemee ba pare dafay nekk benn dànk. Léegi nag Seexul Xayri xaq la wala du xaq? Seexul Xayri mooy xaqu bi gën a mag, parce que xaqaayiq yëpp boo leen dajee mooy seex. Kon kenn warul nekk ci groupe di werante xaq la, loolu dañ ko passé ñun. Loolu wax dëgg fa Yàlla nag, ñun loolu passé nañ ko. Bàyyi na ne wa haadihi al asmaa bayyana lakum haqiqatan annaha arbaatu asmaa: awwalu, aaxiru, zaahiru. Awwalu xam nga kan la, aaxiru xam nga kan la, zaahiru xam nga kan la, baatinu xam nga kan la. Bàyyi ne wa izaa adaftaha, boo ko laafee ila hadratil jamil jamil fii bi boole mbooloo mi kaana xamsa day nekk juróom. Kon da nga koo da ngaa idaafaagul moo tax. Gis nga gars yi, kaay ñu idaaf, ñoo idaafa. Wa izaa adaftaha ila hadrati jamil jami kaana xamsa, du nekk 10, du nekk 15, benn lay ne. Loolu benn lay nekk. Kaana xamsatan. Kon bàyyi na ne lem nañ xaqaayiq, lem nañ majaasi, lem nañ jamono yi, jamono yi, zamanu rasulu, zamanu Cheikh Tidiane, zamanu Cheikh Ibrahim. Ñetti zamaan yi soo ko boole da nga am azmina. Wal amkinati, lem nañ makkaan yi, yan makkaan la? Makkaanu yenentu, makkaanu Cheikh Tidiane, makkaanu Cheikh Ibrahim, boo ko boole nga am amkina. Gis nga bàyyi gars yi dañoo nangu ta firi lii rek. Buñ ko firee rek am na lu xew leneen lu dul bàyyi. Wal amkinati, léegi nag amkina jamoo la, jàng nga arab dofoo. Léegi nag ñetti barab yi Yàlla, yenentu, barab bi yenentu dëkk, barabu Cheikh Tidiane dëkk, barabu Cheikh Ibrahim dëkk. Léegi nag bàyyi wala barab, ñetti barab yi mooy ñetti barab yooyu. Wala amkinati, ku la bëgg a dof dono fu doon ko rek wax waxu bàyyi bi nga teg ne ko firi ma ko. Wala amkinati wal awraadi, jamono wér wérde wu yenentu indi, wérde wu Cheikh Tidiane indi, wérde wu Cheikh Ibrahim indi, boo leen boolee lem nañ ko mu nekk benn. Wal waaridaat, jamoo waaridatu, li yenentu rotal, li Yàlla rotalee ci yenentu, li Yàlla rotalee Cheikh Tidiane yi, li Yàlla rotalee ci Baay, muy ñetti rot rot. Kooku tamit boole nañ ko. Cheikh moo garaaw. Xam nga Cheikh Tidiane daa ñëw utu benn barab, Cheikh ñëw utu ñetti barab. Baay ñëw utu ñaari barab, Cheikh ñëw utu ñetti barab. Cheikh Tidiane utu benn zaman, Cheikh ñëw utu ñetti zaman. Baay ñëw utu ñaari zaman, Cheikh ñëw utu ñetti zaman. Yenentu, Cheikh Tidiane, Baay, ñoom ñëpp ku si nekk da ngaa utu benn xaq, Cheikh ñëw utu ñeenti xaq. Te xilaafa gi moo gën a rëy. Wal azwaaq, zawq yi, lépp lu waay di yëg ci Yàlla te mu wér, te mu bàyyee ko ci yenentu, bàyyee ko Cheikh Tidiane, bàyyee ko Cheikh Ibrahim, lem nañ ko. Wal maarif, xam Yàlla yi, la ci yenentu doon wax, li Cheikh Tidiane doon wax, lu Cheikh Ibrahim doon wax, yii yëpp lem nañ ko. Léegi départal xaqaayiq benn, Majaasaat ñaar, am asminati ñett, amkinati ñeent, awraat juróom, waaridaat juróom benn, aswaax juróom ñaar, maarif juróom ñett, muy huit. Yii yëpp dañ ko dajale mu nekk benn barab, benn barab mu nekk benn maqaama. Fa saahibu haazal, gis nga benn maqaama de. Fa saahibu haazal maqaama, ñu ne ko bàyyi nu muy mel, mu ne xaalibun alayhi sukuut. Li gën a not ci moom day nopp. Faydu bi ku fi nopp Cheikhul Xayr. Ah, ñii oote ñëpp ngi wax te waxuñ dara, te ne leen xam Yàlla la ñeen, te xam Yàlla borom moom mu ngi noppi moom ne tekk. Seyru ngeen ni seyru lan pour xam Yàlla, xam Yàlla yow doo borom. Fa saahibu haazal maqaam xaalibun alayhi, yow ba nga bëree wax rek nga génn lang ba nga bëri. Képp kuy gis mu bëri wax rek di wax te mën a mën a mën a mën a xam ne du moom. Borom mbir mi melokaan bi njëkk ci ay mandarga mooy li ëpp day nopp. Kon waxuñ la du wax, waaye xaalib, xaalib mooy lan? Mooy li gën a not ci moom. Boo doon seet ay kasetam du bëri. Xaalib alay sukkoot. Kon su kaset yi gënoon a bëri rek, bëri woon rek, du nekk xaalib, waaye xaalib alay sukkoot. Léegi nag moom mu wane, mu wan gaa yi ne leen man la, man la. Gaa yi dañuy ñëw Boubacar, ñoom ñëpp toog mu noppi. Xaalib alay sukkoot, ñëpp toog, nga war a gàmmu, gàmmu gi toog ne noppi. Fajar jot nga ñaan gaa yi ñibbi. Wallaay xaalib alay sukkoot. Ah, loolu moom rek moo koy am fii si àdduna bii. Ñëpp ñëw toog nga noppi. Ñi mën a def discours def discours, ñi mën a def xasida xasida, ñi mën a sigar sigar, boo pare nga ñaan ba déwén. Ah waaw, am na ñu koy waxal loolu kay werante wuñ ko, waaye moom ñi koy waxal duñ borom maqaama bi. Parce que ay baasal maqaama xaalib alay sukkoot. Léegi-léegi mu wax ilaa man asina lahu wa qaala. Léegi-léegi Yàlla jox ko ndigal mu wax, mu waxee nag sawaab lay wax. Gis nga fi am na gars yu nopp yoo xam ne bu ñu waxee wax bi kenn du ko mën a bind ndax du xam-xam. Illaa man azina lahu Rahman wa qaala sawaab. Lu Alquran wax, zalika yawmul haqq, faman shaa taqaza ila rabbi ma'aban. Zalika yawmul haqq. Jamono boobu ci haqiqa mooy yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu safan laa yatakallamuuna illa man azina lahu Rahman wa qaala sawaaba. Xam ne lii yëpp Alquran. Ñu ne ko waa Baye, nga ne lu ëpp ci moom day nopp, d'accord. Lu dul Yàlla jox ko ne ko waxal mu wax, te bu waxee sawaab lay am, d'accord. Ak lan? Mu ne wala yatamanna ilaa abdin mahdi, foo ko fekk day mébét di làqatu. Loolu tamit Seexul Xayri nga koy gis. Seexul Xayri mooy ñëw Dakar, ta muqaddam yëpp di ko wër fu mu ne te xamuñ ko. Waaw, mooy ñëw ba Dakar te xam nga ne man laa man. Bu fekkoon ne man maay man la, man maay sëriñ bi, bu ma duggee Dakar muqaddam yi fi ne yëpp danañ ne oo ne la ñëw naa, maa ngi barab sàngam, pour gars yi mën a indi addi. Waaye Seexul Xayri mu am 100 muqaddam, am ni ñëpp def gàmmu te du ca teew. Ah, boo koy photo il faut nga ñaan ko ko. Bu dee man la, dama naan na photographe bi ñëw toog te nga photo photo yi rafet nag. Mais bu dee Seexul Xayri da nga koy tàggu, foo ko fekk mu ngi nëbbatu. Ilaa man azina lahu Rahman wa qaala sawaban wala yatamana ilaa dul mahdi, foo ko fekk day nëbbatu mel ni du dara. Yóbbee na ko bañ naan sax Cheikh oote wu. Loolu mooy tegtal mooy borom maqaam, parce que day nëbbatu. Ku nëbbatu bañ ne woote woo, kon yaay borom nëbbatu. Waaye yaay ki nga xam ne la nga mébét Yàlla jox na la ko. Wala yatamana ilaa dul mahdi li yashu lahul maqaam, ngir maqaama bi neex ñeel ko. Wa yaxlu lahul maqaama, ngir maqaama bi sell ñeel ko. Li yashu lahul maqaama, ngir maqaama sell ñeel ko. Wa yaxlu lahul maqaama, ngir maqaama neex ñeel ko. Pourquoi? Parce que melow Kawsara la yor. Kawsara Day njaroo ndox, soow, sàngara, lem. Su ko defee ñoom ñetti ñooy daje, ñeenti ñooy daje, mooy Kawsar. Kon ana Kawsar? Kon boo ñëwee ci Kawsar, loo fay fekk? Yàlla. Loo fay fekk? Yeneen. Loo fay fekk? Cheikh Tidiane. Loo fay fekk? Cheikh Ibrahim. Cheikh boo ñëwee ci moom, ñii nga fay fekk. Moo tax dafa effacé wu ba mel ni amul. Bàyyi ne wasal abdu cheikhul xayri mii faanin dafa jeex. Dégg naa pays bi di ko firi, waaye ni nga ko firi dafa yàqu, baaxul, baaxul de. Parce que boo ko joxee bàyyi bayti bi day am ku dul jël place am. Dégg naa benn waaye mu ne ñun dañuy dagg bayti yi. Déedéet, bul sonn, jëlal bayti yi nga ne niñ ko firee baaxul, nii la, te génnee ko ci bayti bi. Waaye ni ñu firee bayti yi baaxul te yow gi tegoo bayti bi, da ngay teg bayti bi ne nii lañ ko waxee te liñ wax newut ci bayti bi. Ñu jàkkaarloo. Xam nga booy nekk bi nga nekkee xale, da ngay gis xale yi bu ñu buggee xel ne la pine naa la raay.
Waaw.
Pine naa la raay mooy ngeen làqatu foo xam ne kenn du leen atte. Ah, bayti yi liñ ciy wax du nii, waxal nan la du loolu moo loolu mooy maandu, ku teg maandu ci kanamam, loolu mooy ku samp maandu. Ah ah, loolooy samp maandu. Waaye affaire bi boo ko bàyyi waxam la, loolu du samp maandu nag. Waxu bàyyi moom du waxam. Bàyyi dafa wax pour ñëpp, wax pour ba faw, wax pour lépp lu xew. Parce que waxu bàyyi alxuraan la, alxuraan pour ñëpp la, pour fépp la, pour foofu la. Képp ku ngeen gis mu ñëw di leen daw la waxu bàyyi, parce que dafa testé boppam, gis ne bu naree jàng waxu bàyyi du sotti ndax neexu xel. Xam nga benn xalifa yàlla buy wax jaar-jaaram, dama leen mosal foofu rek. Nee na jaar-jaaram day wax, wax lu ma 100 daara yoo xam ne dem na fa, te nee na daara ju ne kenn mën ta wax ne ka ko jàngal. Kon loo nee woon ca daara ji yow, loo fa nee woon? Fekkoon da ngaa jugee ca daara ja ba pare am xam-xam te kenn mënu wax moo la jàngal, ñu ne ah kon da nga doon wër rek, waaye xam-xam bi da nga koo judduwaale. Waaye yow kenn jàngalu la ci daara yi te yow waxoo xam-xam, sa làmmiñ leerul te aaye leerul, kon yow mbaam daara nga woon. Su ko defee ne nga koy yéem, loo fi yéem? Su fekkoon jàngoo xam, ah mu nekk karaam, waaye jàngoo xamoo, loolu nag mën na nekk karaam. Ah, jàngoo xamoo. Léegi nag bi mu tesee boppam, gis na moom bu buggee dugg ci bayti bàyyi du gaaw. Mu ne léegi kon bayti bàyyi nañ ko bàyyee bàyyi, ku nekk wax moo wax sama wax. Waaw, parce que da ngay seet sa bopp, gis na niveau bi. Waaye bi mu ñëwee ne affaire bi bàyyi baatin la fa indi, indi fi xam yàlla, parce que dañ ne xalifa yàlla day xam zaahir ak baatin. Mu liir boppam, gis na xamul baatin, xamul zaahir, lu muy def? Ah, dañ di découragé la ci zaahir, ne na affaire bi baatin la, bàyyi baatin la fi indi, bàyyi nu fi baatin de. Boo demee Jawaahir Rasaa'il dañ koy laaj zaahir muy tontu, ñu koy laaj baatin muy tontu. Soo weddee ñu indi la Jawaahir Rasaa'il. Da ngay gis ñu la ci naxee noonu, bàyyi baatin la fi indi, baatin lañ toppee bàyyi. Déedéet, bàyyi soo amoon baatin kese duñ ko topp, ndax yàlla du yónni borom baatin kese. Yàlla day yónni koo xam ne day xam baatin, xam zaahir. Léegi nag mu ne dem na Seex Kay, dem na Cerno Alfa, dem na Cerno Omar, dem na ci nangam, ñooñu mu ne jaar na ci yow, waaye kenn doxal ko séeru. Kon xanaa da nga doon yëddu, da nga doon yëddu di capter affaire yi xanaa. Ah, da nga doon tajassus wala tajassasu, yow tajassus nga doon def. Léegi nag soo yëngoo nekk seen wet, ñuy wax ngay capté, ñuy wax ngay capté, boo paree kay mën ngaa kenn doxal ma séeru. Waaye nag xam-xam bi ngay wax moom seen xam-xam foo ko jëlee? Te boo ko doo mën a wax ne dama ko judduwaale, ndax wax nga ku la tarbiya. Kon su ko defee nit ñi dañ nekk nit. Bàyyi def na fa saay ku la xam ne asa jamu sharia wal xaqiqa xayrawaani. Mënoo ne yaa doonu bàyyi ba pare te doonoo xam-xamam ba. Mënoo ne yaa doonu bàyyi ba pare te uutoo bàyyi ci xam-xamam bi, uutoo Cheikh Tidiane ci xam-xamam bi, uutoo Cheikh Ibrahim ci xam-xam bi. Da ngay gis ne yeneen du Cheikh Tidiane bàyyi seen wàccuwaay. Wàccuwaay bi kan la? Nga ne man. Xanaa xam-xamu yeneen du wàccu ci yow? Xanaa xam-xam yeneen daa wàcc bàyyi fa xam-xamam? Cheikh Tidiane wàcc bàyyi fa xam-xamam, Cheikh Ibrahim wàcc bàyyi fa xam-xam. Moo tax da ngaa bind. Loolu moo fi nekk. Kon borom maqaama mi lu ëpp ci moom day nopp. Moo tax seetlu ñii on ci àdduna cheikh bi yëpp dañuy ñëw ci cheikh ba pare soo génn woote. Seetlu ko rek.
Loolu nag lu muy tegtale mooy ku jaarul ci moom boo ootee doo wax, parce que il faut que nga dem ci lim indi balaa sa wu soog a génn nag yor jikkoy porox day maa bu jëf day rek ma ci taxaw na léegi man kenn du ma sama sëriñ parce que da nga yor jikkoy porox. Kon yal nañu Yàlla dimbale. Saa yu ma azan maqaam xaale bale sukkur wala yatamana ilaa bi ma li yasxuloon maqaam yaxluloon maqaam, loolu mooy meloom. Léegi nag Baye Niass joxoñoon na la ko bu yàgg ne la wasal abdu fani Cheikhul Xayri mii dafa jeex. Boo ko firiwul nii baaxul, jëlal ni ko gaa yi firee d'abord. Gaa yi daf ne jaam bii di bàyyi dafa jeex, laysa fii baqiyatun fama huwa ila Mustafa li munaqili, fama huwa ila Mustafa li munaqili. Ñu ne Mustafa mooy kan? Mooy yeneen. Wa ma huwa ila Ahmad, Ahmad mooy kan? Léegi xam nga duñ taxaw, dañuy wan naa le beneen Muhammad bi. Wa ma huwa ila Ahmad wa Muhammad mooy yeneen, mooy Seex. Looy wan gaaw nga di looy wan nag. Wa ma huwa ila Muhammad wa ila Ahmad wa ma huwa illa Muhammad mooy wee tax darura shi'riya la. Waaw gi nag mooy xaatu ci ilaaga. Jaam bi dafa jeex nga ne bàyyi na, d'accord, nañ dem buñ demee ba ci kanam la xam ne du bàyyi. Fa maa huwa ilal Mustafa nga ne yenentu la, kon yenentu génn na. Wa maa huwa ila Ahmad nga ne Seexu Tijaan la, Seexu Tijaan génn na. Léegi woo Muhammad nag kan la? Doo ko jox bàyyi parce que bàyyi moo jeex. Kon jaam bi jeex kan la? Mooy Cheikhul Xayr. Wa maa huwa illa Muhammad Mustafa mooy yonent Yàlla Muhammad. Wa maa huwa illa Mustafa mooy Cheikh Ibrahim. Wa maa huwa illa Ahmad mooy Cheikhu Tidiane. Wa maa huwa illa Muhammad mooy yonent Yàlla Muhammad. Wa maa huwa illa maa wara xaqaayiq mooy la ca gannaaw wax ya, la ca gannaaw wax ya ak Muhammad ak Ahmad ak Mustafa. Kii mooy ki nga xam ne ci moom lañ lem xaqaayiq. Jaam bi moo jeex te jeex gi di maqaama nag, ndax mooy borom Kawsara. Ku dul moom sa jeex xaal la 6 jours rek sa fanaaw jeex. Fa man raasa su amal na ko Cheikhul Xayri mi képp ku ko diit fet foo war a isun ilal Mustafa da ngaa diit fet Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim bi nga xam ne mansuur fii kulli jaahil, dañ koo dimbale ci bépp jaahil. Kon kii mooy borom maqaam. Ñun nag wutuñ ci bàyyi lu dul xaqaayiq, majaasaat, asmina, amkina, awraat, waaridaat, aswaq, maarif. Lii moo ñu indi si bàyyi. Bàyyi wax nañu lii yëpp ki ko moom mooy kii. Mu leer yemut ci mu ne alhamdulilah bi amee kaana situ ilaahi muraadi. Mu joxe la beneen xayu muy benn jëlal otom dugal otom dem ba dugg ci xayu ba. Yow sëñ bi loo bëggati nag? Ah, loo bëgg? Cheikh Tidiane dafa jël oto ñëw ba Taïba ne fii la borom faydu di juddoo, te yow gëm nga bàyyi. Waaye sëñ bi nag nañu waxante dëgg waaye at jot bàyyi jël tànkam dugg ci otoom ànd ak ay muqaddamam dem ba ci fi Cheikh di juddoo ba tur fa muy oto fa muy gàddaay muy Boubacar. Waaye yow loo bëggati? Ana loo bëggati? Wala nga bëgg bàyyi ñes ñëwaat ne la hee Cheikhul Xayr mooy sama xalifa, du am. Ah, foofu ngay xamee ne gars yi bëgguñu Yàlla, buñ bëggoon Yàlla. Ah, moo tax képp koo xam ne baatinu Baay Ñas dañ cee lom kullu xay ñaataayu la xay yonentu ay Cheikh Tidiane ay Cheikh Ibrahim kullu xay. Léegi ban xayu nag la ñuy kiiwoo? Xay boobu nag makkaan yëpp ci kooku lañ daje, sirub ñetti makkaan yëpp ci makkaan boobu lañ daje, sirub ñetti zamaan yëpp ci zamaan boobu lañ daje. Moo tax mooy asmina. Sirub wérdu yëpp ci wérdam lañ daje, sirub waarid yëpp fa lañ daje. Foo ko fekk nag du mébét lu dul ñàkk bu sell ak ñàkk bu sell. Nga ne waa Cheikhul Xayri moom est-ce que xam na dara? Loolu taalee bàyyi di laaj parce que waxam bëriwul.
Bàyyi ne la wa taral jibaala taxsibuha. Kon gaa yi njort la ñuy demee. Wa taral jibaala taxsibuha jaamida. Seewal xel yaa ngi gis mu ne teg nga foog ne defu dara. Wa hiya tamuru mara saab, mu ngi dox comme niir yi ni ñuy doxee. Kon yaa gisul dox bi moo tax gaa yi dañ gumba. Seewal xel moo gën a bëri wax ci faydu bi, waaye ci baatin lay waxee. Ci zaahir nag moo gën a néew wax ci faydu bi. Imagine nag taalibe Seexul Xayr yi ni ñu amee xam-xam te seen sëriñ bëriwul kaset, bëriwuñ kaset ci seen sëriñ, bëriwuñ bind ci seen sëriñ, parce que da lay nàmpal, nàmp moral la, du la jox wenn, ah, du la jox wenn de, du bind jox la, du wax jox la, dafay toog ci Boubacar di nàmpal ruux yëpp. Fa minhu istimdaadul aarifina fi zamani. Képp koo gis mu ne aarif laa ci jamono bii muqaddam naan ñun ay aarif, nga ne ko kan mooy xalifa Yàlla, mu ne xaw ma ko, nga ne ko doo aarif, parce que wa minhu istimdaad, il faut nga jox, il faut nga jëlee tëbbu ci xalifa Yàlla. Comme yow nag xalifa Yàlla da nga koo weddi, kon doo aarif. Nga aarif mooy kuy istimdaad, talabul imdaad, kuy sàkku tëbb ci xalifa Yàlla. Kon ñu ngi ndokkeel jaam Yàlla yëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may tawfiq. Di dugal beneen wax na ndax temps bee ko, temps bee xat. Boo demee ca Ifaada Ahmad, Cheikh Tidiane dafa wax ne borom faydu bi Faas yi lay nekk umman wa abban. Borom faydu bi waa Faas lay nekk ci yaay ak baay. Loolu nag sànni naa ko taaree baay maa ngi Cheikh Tidiane ko de. Borom faydu bi Faas yi lay nekk umman wa abban, waa Faas lay nekk ci yaayam ak baayam ak yëpp. Waa Faas lay nekk, yaayam waa Faas lay nekk, baayam waa Faas lay nekk. Léegi nag loolu jël leen ko, ah, lii gën a lëj, lijjanti leen lii. Faas yi umman wa abban, Cheikh Tidiane ko gaa yi nag duñ ko wax, dañ koy nëbb. Jëlal question la door ko taalee bàyyi. Faas yi umman wa abban. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح لك والماله أن تعظم ظنا من ذلك النور والضياء وأن.